Histoire tay bi mi ngi doxoon ci diggante ñaari xarit, nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Amoon na ci jamono bu yàgg, ci benn dëkku village, benn couple bu fa nekkoon bu tuddoon Modou ak Sophie. Ñoom ñaar nag dañoo bëggante woon lool, doon sëy sëy bu neex tamit. Ki nga xam ne mooy Modou tamit, Yàlla mayoon na ko teraanga, macha Allah, mu si doon teral soxnaam si nga xamante ne nii moom mooy Sophie. Waaye ñu amoon lu leen metti lool, amoon naqar tamit, ndax seen sëy bi, bi ñu dalee di sëy mat na 5 ans, maanaam 5 at, waaye ba tey Yàlla mayu leen li nga xam ne mooy doom. Ñu bëggoon ko lool tamit, doon ci def ay jéego, di faju fu nekk tamit ngir Yàlla may leen doom, waaye ba tey daal li ñu bëgg Yàlla mayeegu leen ko. Loolu nag metti woon leen ñoom ñaar ñëpp. Mu metti woon ki nga xam ne mooy Modou, waaye metti woon Sophie tamit, ndax daal bu sañoon borom këram bi nga xam ne moom la bëgg di ko sëyal, mu jural ko li nga xam ne mooy doom. Modou nag amoon benn sœur boo xamante ne magam la woon, ñoo bokkoon ndey ak baay. Sœuram bi nag moom dëkkul woon ci kër gi, mi ngi woon këram di sëy ak borom këram ak njabootam, waaye dafa amoon baat lool fi nga xam ne mooy kër Modou. Sonaloon ko trop tamit ngir mu takk beneen jabar, ndaxte daal biñ dalee di sëy ak soxnaam yàgg na, mënul am doom. Loolu taxoon mu teg ko pression, waaye teg pression ki nga xam ne mooy jabaram. Modou nag ba mu demee ba sonn, mu fekk ci magam boobu ci li nga xamante ne ci la ko doon woo, ndax xalaat ka ne Yàlla may na ko teraanga, waaye bu ko fi Yàlla jële woon tey du am kenn koo xam ne moom moo koy donnu, te ku nekk bëgg nga koo xam ne boo fi jógee dina la donn. Loolu tax ba Modou ànd ak sëram boobu ci li nga xam ne ci la ko doon woo ngir jël décision takk beneen jabar. Ci noonu la Modou demee ci ki nga xam ne mooy Sophie di soxnaam ngir wax ko ne jël na décision ngir takk beneen jabar. Waaye ba mu demee wax ko ki nga xam ne mooy Sophia, Sophia dafa jooy, am lu ko metti, waaye ñaan ki nga xam ne mooy Modou mu may ko quelque temps, xamal ko ne ko tamit mi ngi def li nga xam ne mooy ay traitement, peut-être ci kanam tuuti Yàlla dina leen may li nga xam ne mooy doom, nangul leen seen ay ñaan. Waaye Modou xamal ko ne moom kat mënatul xaar, ndax dafa bëgg su fi jógee mu am koo xam ne dina ko mën a doon. Fekk booba sëram bi influencé na ko ba pare ba mu jël li nga xam ne mooy décision. Sophia nag daal di xam ne Modou mi décidé na, mu daal di ne ko comme que jël nga décision, léegi may ma ma suwaal la ki nga xam ne moom ngay takk, ndax ki may dëkkandool ci biir kër bu ma sañoon man maa koy tànn, man maa koy andi. Modou nag cofeel gi nga xam ne moom la am ci Sophia ak bëggeel gi mu ko bëgg ak yërmaande gi mu am ci moom tax na mu daal di koy nangul loolu, daal di na ko képp koo ma tànnal, koo ma choisiral ngir ma takk ko rek, kooku laay takk. Sophia nag loolu rëyoon ci moom lool, mu kontaanoon lool ci boroom këram bi, waaye nag daa di pare nag ngir xooli kan la war a may boroom këram bi ngir mu nekk ab ñaareelam. Bi mu xëyee nag mu daal di gaawantu dem ci meilleur ami bi, xaritam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo dundandoo lépp depuis ba ñu nekkee xale ba léegi, ñoom ñooy ànd. Xaritam bi nag mu ngi tuddoon Daba. Mu daal di gaaw dem ci moom. Bi mu eggee mu wax ko nouvelle bu naqari bi nga xamante ne moom la ko jëkkëram annoncé, waaye mu daal di koy demandé ne ko ndax du ñëw mu may ko boroom këram, comme que moom xam na ko te ñoom ñaar miinante nañ, nekk nañ ay xarit, bu ñu dëkkee bokk ci benn kër dootu nekkati problème, moo ko gënal fuuf keneen ku mu xamul, ku mu xamul jikkoom, ku mu xamul moom mooy kan, di ñëw di dëkk ak moom ci benn kër. Bi mu waxee loolu, Daba daal di choqué, daal di am mbetteel tamit, ne ko naka nga ma mën a proposer may ma sa boroom kër te nga xam ne fii ak 3 mois dama war a marié wu ak ki nga xam ne mooy Assane? Fekk na Daba am na koo xamante ne moo ko doon bëgg bañ jàpp date boo xam ne dañoo war a def mariage. Sophie nag commencé di ko saraxu, di ko ñaan, waaye di jooy jooy yu metti, naan ko yow rek yaa ma mën a dimbali, yow yaa ma mën a sauver. Waaye Daba nanguwul benn yoon ci proposition boobu nga xamante ne nii moom la ko proposé. Si noonu la jékki-jékkee bàyyi jooy yi, daal di fomp rangooñ ba mu set, daal di jàkkaarloo ak Daba nag, xool ko ci bët, ne ko soo deful li nga xamante ne moom laa la proposé, li ma la wax mooy nga ñëw sëy ak sama jëkkër, dinaa wax waa dëkk bi yépp que ne say parents ay jaam lañu woon. Daba daal di choqué, tiit, waaye am mbetteel ci ki nga xam ne mooy xaritam bi, ndax musul woon xalaat ka ne xaritam bi dina ko jëf jëf ji, musul woon xalaat ka ne xaritam bi dina utiliser ay secrets yi mu ko waxoon ci moom di ko ci chantage. Ndaxte moom Daba, ay parents wam dañoo jóge woon ci dëkk bu sore sori, daw si ñëw si dëkk bi, ndax dëkk biñ dëkkoon dafa amoon ay xaaj bu ñu xaajale woon population bi, maanaam dafa amoon ñoo xam ne ñoom ñooy gor ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaam ñi. Ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe woon jaam ñi nag, dañ leen doon maltraité, di leen fitnaal, di leen jëf-jëf ju ñaaw ju bon, waaye nawloo wuñu leen woon, teguñu leen woon fenn. Ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe gor ñi, ñoom daal ñoo am droit def lépp.
Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ jàppee jaam ñi, te ku si juddu bokk si comme giir googu lan lay considéré, ñooñu amuñu woon droit fecci, amuñu woon droit dajaloo, amuñu woon droit def lu bëree bëree bëri ca dëkk ba. Loolu moo nekkoon aadawu dëkk ba. Loolu nag taxoon ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay parents wu Daba daa di gàddaay, ñoom daw dem ci dëkk bu sore sore sori fu leen kenn xameewul, ñu daal di fay dëkk, mooy dëkk bi nga xam ne fi la Daba juddoo, fi la ñu nekk. Secret boobu nag moom la Daba dem wax ki nga xam ne mooy xaritam bi te mooy Sophie. Ci loolu la ko Sophie di chantage. Sophie nag daal di koy xamal ne su nanguwul li nga xamante ne ni moom la ko demandé, dana wax waa dëkk bi yépp que ne moom ay parents ay jaam lañu woon, te waa dëkk bi buñ ko yëgee mën nañu rey ay parents wala sax ñu génne leen dëkk bi, dàq leen fa nga xam ne fa lañ jóge woon. Mu daal di ne Daba nag: "Maa ngi lay bàyyi nga xalaat ci", ndax xam na ne Daba dina nangu, ndax parents yi nga xamante ne ñoo dugg ci histoire bi moo tax. Ci noonu la ko bàyyee, daal delluwaat këram, bàyyi Daba ci njàqare ak tiis gu metti lool. Ci ngoon gi la ki nga xam ne mooy Daba daa di dem ci kër xaritam bi nga xam ne mooy Sophie, daa di koy xamal ne nangu na li nga xamante ne ni moom la ko doon ñaan. Sophie tamit daa di kontaan lool ci xaritam bi, waaye di ko jéggalu ci menacé bi mu ko menacé ci ay secret yoo xamante ne ni moom la ko waxoon. Waaye assuré ko tamit ne dina nekk ci jàmm, dina dund ci jàmm, ndax moo ko gënal fuuf beneen jigéen boo xam ne xamu ko, waaye xamul jikkoom, muy ñëw di dëkk ak moom, di dund ak moom. Ci noonu lañ préparé mariage bi. Modou daal di takk ki nga xam ne mooy Daba, di meilleur ami wu jabaram te mooy Sophie. Daba nag bi nga xamante ne sëy si na ci kër gi, ci commencement bi nekkoon nañ ci jàmm moom ak Sophie. Sophie yaataloon na ko, mayoon na ko jàmm, doon nañ dund dund bu neex. Waaye bi nga xamee ne am na fi 3 weer, benn bi Sophie dafa feebar. Mu daal di woolu sage-femme bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, moom mooy saytu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Sage-femme bi, bi mu ko xoolee, daal di koy xamal ne moom kat dafa ëmb. Sophie daal di kontaan lool, amoon mbégte, ndax lim doon yàgg di ñaan, lim doon yàgg di xaar, moom la am tey muy doom. Ci saase nag mu daal di commencé di regretter lim may xaritam bi boroom këram bi, commencé di ko rëcc bu baax a baax, naan bu yëgoon du ko def, du yàkkamti, day bàyyi ba ci kanam. Daal di décider tamit que ne dina wax ki nga xam ne mooy xaritam bi mu génn ci sëy bi, bàyyi jëkkëram, comme que léegi li nga xamante ne mënu ko woon muy doom, mënu ko woon am ba taxoon borom këram bi takk ñaareel, léegi mën na ko am. Léegi dina demander xaritam bi ngir mu tas, génn ci sëy bi. Comme que da koo menacé woon ba mu dugg si, dina ko mën a menacé waat ba mu génn si. Bi mu demee ngir wax ak xaritam boobu, menacé waat ko, ci la déggee xarit bi tamit di wax borom këram bi nga xam ne mooy Modou que ne moom tamit dafa ëmb. Bi mu ko yégee nag, mu daal di mer lool, waaye amoon fiiraange gu rëy rëy rëy, ndax daal bu sañoon xaritam bi du fi am doom, moom rek moom moo fi am doom. Waaye muy xalaat tamit que ne doomam bi naka la war a bokkeeg alalu Modou bi, doomu wujjam bi nekkoon xaritam te mooy Daba. Ci noonu la bàyyee ba nga xam ne Modou génn na, mu daal di dem ci xaritam boobu ngir menacer waat ko, daal di koy digal moom ak ëmbam ñu daal di ànd génn kër gi, génn ci sëy bi, taañaañal dem. Waaye far bi mu koy sant loolu, borom këram bi te mooy Modou daal di koy dégg. Bi mu ko déggee nag, si la ñëwee daal di koy avertir ne ko dara bu dalee ki nga xam ne mooy Daba ak doomam, yow di nga génn kër gi, dootoo fi toogati. Mu daal di nag ñàkk pexe, amatul pexe, waaye mu daal di nag pare ngir xorñoñal ki nga xam ne mooy xaritam bi te mooy Daba, di ko xorñoñal, di ko mettital, di ko teg bépp xeetu fitna. Te xaritam bi ñemew koo boole borom këram bi, ndaxte kat heure bu ko bëggee boole daf koy menacer que li mu ko menacé woon ca takk ba rek, ne ko dina wax waa dëkk bi yépp que ne moom ay parents ay jaam lañu woon. Daba nag doon muñ lépp loo xamante ne mi ngi ko doon def, ndax amul pexe, waaye doon def ay effort ngir que ne xaritam bi kat peut-être mu changé bañ dem ba melaat ni nga xam ne noonu lañ meloon. Ba tax na sax moom moo ko doon toppatoo si ëmbam bi lu ci ëpp lu bëree bëri, ndax ki nga xam ne moo nekkoon xaritam te mooy Sophie, moom daf daan feebar lu bëree bëri. Tax na Daba moo ko doon toppatoo bu baax a baax, waaye teewul moom heure bu mënee dara rek, lépp lu bon lu mu man da koy def. Noonu lañ continuer ba ñu am doom ñoom ñaar ñëpp. Bi ñu amee doom nag, ki nga xam ne mooy wujjam bi te mooy Sophie, moom dafa feebaroon feebar bu metti ba mënu woon sax occupé ki nga xam ne mooy xale bi. Nga xam ne Daba moom moo occupé woon ñaari xale yëpp, doomam ak ki nga xam ne mooy doomu wujj bi, di leen toppatoo ba nga xam ne boo ñëwee sax doo xàmmee moom kan la ci jur ak kan la ci jurul. Waaye wujjam bi, bi mu tanee, amul benn changement bu mu def si moom. Au contraire, li mu ko doon def daf ko gën a yokku, gën a bon, gën a soxor. Noonu la continuer di dund ak moom, xale yi di màgg. Ñoom ñaar ñëpp nag ay doom yu jigéen la ñu amoon. Bi xale yi demee ba am 6 ans, ki nga xam ne mooy seen borom kër te mooy Modou dafa def benn accident bu metti, moom ak sëram boobu ñoom ñoo àndoon. Ci noonu la Paralysé seen borom kër te mooy Moodu. Bi nga xamee ne loolu dal na ko nag, ki nga xam ne mooy Sophie gën a am fit nag ngir gën a mën a teg coona ak mettit ki nga xam ne mooy Daba. Ba benn bis sax doomam bi dafa jote woon ak doomu Sophie bi, ñoom ñaar ñu commencé xeex comme xale yi li ñuy def rek. Waaye Sophie bi mu ñëwee daal di jël benn yat jàpp ki nga xam ne mooy doomu bi, di ko dóor, di ko dóor ba tànk bi jaare fa daal di damm, xale bi daal di handicapé. Waaye Daba moom amoon na ci lu ko metti lool, waaye mënu ci woon lenn tamit. Noonu la Daba continuer di dund ak ki nga xam ne mooy Sophie, nekkoon meilleur amiem, nekkoon xaritam, te mujj nekk noonam, sonal ko lool ci biir kër gi ba seen xale yi dem ba màgg nekk ay magi jëmm léegi. Benn bis nag ñu organiser ca dëkk ba benn festival bu rëy rëy boo xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër sax dañuy ñëw, buur yi ak prince yi nekk ci dëkk yooyu tamit dañuy ñëw. Bi nga xamante ne ñëw nañ, am benn prince boo xam ne mi ngi dëkk ci dëkk yi dend ak seen dëkk bi, daal di gis ki nga xam ne mooy doomu Sophie bi, te mooy ki nga xam ne handicapé wul. Xale bi daal di koy neex lool, prince bi daal di koy bëgg, mu daal di jël décision nag daal di koy takk. Waaye yaayam daal ciy kontaan lool, te mooy Sophie, àndoon ci, amoon ci mbégte tamit ak fierté, waaye doon ñaawal ki nga xam ne mooy Daba que ne moom doomam kenn du ko takk parce que dafa handicapé, ay beeke lay doxee. Waaye Daba moom loolu lépp dara méttiwu ko si woon, amu si woon benn naqar, ndax daf ko doon rey rek. Bi nga xam ne mariage bi ñëw na, ñu daal def mariage bu rëy rëy rëy, daal di def takk bi, ñëpp ñëwoon teew, waaye Sophie kontaanoon lool. Bi ñu mariage ba nga xam ne nag war nañoo dem, ci la ki nga xam ne mooy Daba daal di génn nag, daal di commencé di woo xale bi, te mooy ki nga xam ne moom la prince bi takk, moom lañ jàppoon ne mooy doomu Sophie. Mu commencé naan ko: "Yow sama doomu xol, yow sama doomu xol, rawal, raw nga tey, rëcc nga, kenn dootu la mën a defati loo xam ne lu metti la, kenn dootu la souffrir looti, kenn du la tegati lu metti." Sofia daal di jaaxle, daal ne ko: "Lan moo tax ngay waxee sama doom nii, mel ne comme si que sa doom la?" Daba daal di koy xool, daal di reetaan, daal ne ko: "Sa doom mooy handicapé ba ca kër ga, kii sama doom la, man maa leen échangé woon bi ñu nekkee xale, ndax dama bëggoon sama doom dund dund bu meilleur, bu gën, boo xam ne kenn du ko xatal, kenn du ko teg fitna, waaye kenn du ko teg coona." Sofia nag daal di choqué, ndax xamoon na ne Daba moom moo yoroon ñaari xale yépp, mais musu woon xalaat ka ne dina def lu mel nii. Mu daal ne ko nag: "Bind naa benn lettre boo xamante ne maa ngi fay expliquer ki nga xam ne mooy sa doom tamit handicapé ba, li nga xam ne moo dox suñu diggante ñun ñaar ñëpp. Bu ko liiree moom dina comprendre." Sophie nag daal di am naqar, am tiis, waaye am mbetteel gu rëy a rëy. Ki nga xamante ne mooy doomam bi tam, mu jàppe woon ko doomam te mu nekk doomu Daba, marié wu ak ki nga xam ne mooy prince bi, moom tamit amoon mbetteel gu rëy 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 ci li nga xamante ne ni moom la Daba wax ak ki nga xam ne mooy prince bi tam ak ña fa teewoon ñëpp. Ci la doomam bi tamit daal di décider ànd ak ki nga xam ne mooy yaayam, ñu dem ca dëkk bañ dëkk, ñu dund ca palais ba, ngir daal xolam mayatu ko ak yaayam li mu fi dund yëpp, mu bàyyi ko mu nekk ci kër googu di fa souffrir. Ci la Daba décider ànd ak ñoom dem dundi ak doomam, ndax amatul dara lu muy perte, ndax doomam la amoon, tey doomam princesse la, mu ànd ak moom ñu daal dem. Sophie nag daal di rus, am mbetteel, waaye amoon gàcce gu rëy rëy, ndax xamul bu demee ca kër ga naka lay xoolee doomam boobu nga xam ne moom moo ko doon souffrir loo, di ko teg ay metti, dooroon ko ba mu jëlee ci handicapé, ndax xam na ne doomam jooju du ko masa baal ci àddina. Ci noonu la commencé di jooy jooy yu metti, dar bopp bi, di daw jubali ca kër ga. Mu nekkoon histoire bu yéemee bu doyoon waar lool. Ñuy jànge ci histoire bi que ne nit ki moo yi nga xamante ne moom lay wax wala moom lay partager mën na ko jural musiba ak ay lor yoo xam ne du xam fan la koy waxee. Loolu moo dal ki nga xam ne mooy Daba, ndax mënoon na bañ a partager secret famille bi nga xamante ne moo daloon ay parents am ak xaritam bi nga xam ne mooy Sophie. Su ko deful woon tey, xaritam bi du ci profito ci secret boobu ba di ko ci menacé, ba lii lépp di ko ci dal tey ci dundam. Kenn jaratul wóolu, ndax dañoo nekk ci jamono boo xamante ne nii nit yi pare nañ ngir def lépp ngir am li ñu bëgg. Donc nag yow bu leen jox arme bi ñuy utiliser ngir mën a détruire sa vie. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.